Salaamaaleykum, maa ngi tudd El Hadj Ibrahima Niass, maa ngi leen di ziar képp kuy taalibe Maolana Cheikh Ibrahima, yow nga doon jullit, ginnaaw bi nga doonee jullit doon taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane. Juste que dama bëggoon benn éclaircissement rek, parce que ñu ngi nekk si dëkk bu yëngu. Démb Adji Sarr def na benn sortie, wax ba am fu mu waatee ni Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Après ma gis si diggante bi am na ñu bëri ñu génn waat di ko tontu naan ko yow bàyyil turu Maolana Cheikh Ibrahima Niass bi ngay waatee. Ba am na benn taalibe sax bu génn bu def vidéo, mu jaral ko mu def vidéo muy tontonteeg moom naan ko say mbir bu ci dugal Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, foofu ma ne rek da ngeen juum, da ngeen juum, ndax Maolana Cheikh Ibrahima Niass doon taalibe Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Yéen tey jii boo leen doonee taalibe xakki xattan Maolana Cheikh Ibrahima Niass, war ngeen nit bu taxawee ne taalibeem laa te jaarul fi ngeen jaare, waru leen metti, parce que yéen da ngeen ko war a mën a considérer comme soppee Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Donc tontante beeg dem ak dikk beeg saagante beeg jaru ko, jarul tontu, ndax nit mën na dem fanaani ci baar wala fanaanee njaaloo mandi ba taxaw ci mbedd mi taxaw ne man soppee Maolana Cheikh Ibrahima Niass laa, mais am na si droit, war na ko, war na ko. Muy mandikat beeg di toxkatu bon beeg di fenkat bi, képp yokku taxaw woote ni taalibe Maolana Cheikh Ibrahima, mais macha Allah, sant Yàlla la, ñun loolu la ñuy ñaan. Mais nag boo taxawee ne ma soppe Maolana Cheikh Ibrahima laa, mais dama bëgg doon taalibe Maolana Cheikh Ibrahima Niass, wallaahi bés boobu ngay mujjee utiliser sàngara soosu, parce que leer na ma ne taalibe Maolana Cheikh Ibrahima boo doonee soppe bi ba yegg ci doon taalibe bi, bés boobu loolu nga doon utiliser wala bon, muy sàngara wala muy njaalookat bi wala muy toxkatu yàmbaay wala muy fenkat bi ak sàcc bi, bés boobu nga koy gëj a def, ndax yoonu Maolana Cheikh Ibrahima waa du caaxaan, dëgg dëgg bu wér keng la. Boo ci duggee di nga xam ne kat man li ma doon def amul njëriñ, lii mooy dëgg. Donc tey ji bu ñu toogee fenkat toog naan man soppe Maolana Cheikh Ibrahima Niass laa wax di ko waatee, ah, wala mandikat bi taxaw fee naan soppe Maolana Cheikh Ibrahima Niass laa di ko waatee. Donc amuñu lenn luñ koy xasee, loolu dañ koy sante Yàlla te xam ni képp yokku béggee Maolana Cheikh Ibrahima rek, waaw, suñu borom wax dina suturaal, suñu borom dina la jàppale. Te Adji Sarr kii comme waatee na Maolana Cheikh Ibrahima, dañ war a ñaan, dañ war a ñaan ci barki Maolana Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla na ko Maolana Cheikh Ibrahima Niass soppi. Ñun loolu lañ ko war a ñaanal, mais waruñu ko génn wax di ko dingat, waruñu génn di ko dingat, di ko wax ay wax yu ñaaw, ay wax yu ñàkk teggin, parce que bi mu taxawee ne soppi Maolana Cheikh Ibrahima Niass mooy soppe yonent bi la, soppe Cheikh Tidiane la. Donc nag nit ak lu mu bon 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 bon, bul xool ni nit ki dafa bon rek, yéen ñëpp ngeen bëgg ne kii dafa bon. Il faut essayer de la récupérer. Récupération boobu mooy wàllu jullit, nit jullit ak jullit loolu la. Tey ji boo xoolee ni sa moroom jullit bi juum na, li muy def dara baaxu si, yow fexeel jéem ko génne ci juum jooju mu nekk, nga jéem ko récupérer ba teg ko ci yoonu dëgg. Loolooy rôle jullit. Ñun taalibe Maolana Cheikh Ibrahima, loolu lañ Maolana Cheikh Ibrahima jàngal. Tey ji Adji Sarr nii, Yàlla rek a xam li xew, mais tey ji man leeroon na ma ni bu nekkoon ci loo xam ne nekkul dëgg, mu taxawee waat ci barki Maolana Cheikh Ibrahima, mu doon soppe Maolana Cheikh Ibrahima, man sama yéene ci moom mooy récupérer ko, teg ko ci yoonu jub, teg ko ci yoonu diine, teg ko ci yoonu tarixa, ba mu doon tey xakki xattan taalibe Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, coolu yi daal jaru ko, Yàlla moo xam li xew, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Waa kay, jërëjëf.